Pas de vous abonner et d'activer la petite cloche.
Bonjour sama gars yi, di leen dalal rek ak jàmm sur ma chaîne YouTube Net Bi TV, di am mbégte ak kontaan bu baax seetaan bi ngeen di seetaan ak suivre gi ngeen di suivre. Di leen ñaan yéen ñi nga xamante da ngeen nekk gan seen bi te abonné goo leen si, ñu ngi leen di ñaan ngeen abonné te bu leen fàttee bës cloche de notification bi. Di dikk yéen defeen waxtaan rek série bi di Le Polygame si kaaw Umu bi, parce que bu ngeen xoolee Umu dafa am ménagère moom Umu, ndaxte boo xoolee Khady Babou moo nekk si ginnaawam di ko conseillé pour lu mu war a defaat ba ñëwaat si kër gi moom Khady Babou. Waaye nag Khady Babou boo xoolee lu baax rek la xelal ki nga xam ne moo di Umu, te loolu Khady Babou xelal ko su ko Umu respecté defe naa ne dana ñëwaat si kër gi. Waaye nag sëf dem di defante ak Fatou Kiné, parce que bu ngeen xoolee Khady Babou mu ngi xamal loolu naan ko defaat nga ñëw sa kër gi di wane sa bopp, te loolu defe naa ne su ko Ummi appliqué dana jur coow si diggante moom ak Fatou Kiné. Ñu jàll rek si kaawu Caam bi, ndaxte bu ngeen xoolee Caam moom dafa mer ba fépp moom Caam, parce que lu ko Ndeye Ndiaye def dafa ñaaw trop ak bàjjan ba yàqal ko gelam bi, gelam mam bëggoon takk moom Caam. Loolu nag merloo Caam ba Caam taxaw si buntu kër gi ne kenn du génn uti looy lekk, ndaxte bu ngeen xoolee Ndeye Ndiaye moo njëkk a génn, Caam dàqee ko, après si la ba génnee Caam dàqee ko. Waaye nag sën moom moo mujj ñëw régler problème moom sën. Naka de boo xoolee Caam lam doon xataale yëpp lu ko gën a waral mooy 10 000 yi, 10 000 yi mu joxoon Ndeye Ndiaye ak bàjjan ñu lekk ko. Waaye nag problème gelem bi moo si gën a yokk ba tax Caam wane lu mu wane moom Caam. Waaye nag defe naa ne Ndeye Ndiaye bis bu jógee ko si lii dootu dugg si mbiri Caam moom Ndeye Ndiaye, su fekkente ne am na jom. Gars yi, xam naa dañuy yemande yéen fii si vidéo bi rek, di am mbégte ak kontaan bu baax seetaan bi ngeen di seetaan ak suivre ngeen di suivre. Di leen ñaan yéen ñi nga xam ne da ngeen nekk gan seen bi te abonné goo leen si, ñu ngi leen di ñaan ngeen abonné te bu leen fàttee bës cloche de notification bi. Jaa ngeen jëf.